Journée bi mooy l'éducation. On est à la cinquième édition aujourd'hui, donc en hommage à l'artiste, au défunt artiste comédien Pape Demba Ndiaye Lam. Ñu war ci jox xale yi ay fournitures, en même temps rendre ci hommage cette personne là qui est Pape Demba Ndiaye Lam bi génn àdduna te yàggul noonu.
Waaye jur doom nampal ko 2 weer rek.
Waaw, donc Pape Demba Ndiaye moom, boo ma ci laajee, dama ciy sawar a wax, parce que yaakaar naa ne association bu demee ba tollu fii nii, Pape Demba Ndiaye Lam joué na ci rôle bu am solo, parce que il faisait partie des premières personnes yi nga xam ne ñoo doon waxtaan ak ñun sur comment tenir une bonne association. Ba aujourd'hui, depuis 2016 ba 2023, association mi continuer di fonctionner. En même temps, chaque année, forum sur l'éducation bu ñu ko daan def, daf ñu daan jàppale sur tous les plans, mais en même temps aussi sketch théâtral bi nga xam ne dañ ko daan jouer, moom moo ñu ko daan jox, di ñu ko répéter. Léegi nag, bii nag mooy nekk première édition bi nga xam ne du ko fi fekk. Ñu ne pourquoi pas def ko en hommage à moom pour remercier ko. On sait que on peut pas le remercier, mais ñu jéem a def une partie au moins, peut-être ça fera plaisir à la famille. Waaw, d'après tout ce qu'il a fait pour nous, moi-même et pour l'association, mais aussi pour le Sénégal. Waaw, bon, le dernier message, c'est juste donc ces genres d'événements là, le forum sur l'éducation, nekk na loo xam ne nos autorités doivent s'impliquer davantage pour mu gën a mën a am réussite, parce que l'objectif de ce forum aujourd'hui, c'est d'inciter les jeunes à persévérer dans les études, mais aussi essayer de contribuer à la diminution du taux d'analphabétisme au Sénégal, qui est de 50% actuellement.
Man nag wax naa la, rus naa la trop, waaye jàngi moom dama koy def.
Jàng laa la ki ne jàng laa wax, dootoo ko fi def.
Ah, bàyyi ma dem jàngi.
Waaw, baax na. Yow daal fexeel ba jàng rek. Yow daal fexeel rek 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 ba nga génn kër gi naan yaa ngi jàng. Yow fexeel, loolu lay xaar. Sa dëgër bopp ji nag ci sa turandoo bu ma mën nga ko jël ki ne mu ma nga gën a dëgër bopp ñëpp. Man damaa erreur sax ma lay tuddee ki ne.
Sama papa laa
Gis nga noonu, maa ngi jégalu.
Père, kan mooy père?
Ah.
Dégg yow, dama lay laaj, yow da nga maa yëpp wala da nga maa man père laa tudd, père. Et puis yow bi mu ndaw looy xoolee jigéen naan ko fiis? Yow xanaa loo nilaar nilaar war a wax sax fii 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 nga wax ko sax, ma xam ne yow xam nga li nga yow énerve. Yow yaa ngi jàng fi mu ne nii.
Waaw.
Ah, yow booy demee ko ni ngay sol nga mel ni kuy football ASC Bousso ci biti ci biti. Gaawal gaawal. Lii la ñuy wax, lii la ñuy wax. Xale boo xamante ne day génn këram di jàng. Xale xanaa waajur yow boo nekkee doom ci sa biir kër muy jàng, xanaa xale bi di nga ko surveiller, xanaa xale bi di nga saytu xool li muy sol, baax na wala baax.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, sëñ jéggi si.
Ah, baax baax.
Papa naa.
Ba jàmm.
Saa yu siyaar naa la.
Yow lay siyaar.
Baa yaa ngi Sant Yàlla.
Soo def ak coono. Ah, waaye sëñ sa yaram tàng na de. Yow ni ma rombee fii ci buntu mairie bii.
Waaw.
Sëñ bu dee.
Man damaa ñëw tàggat.
Man la topp sëñ jekki si kib jekki si kib faale woo ma sax. Yaa ngay nangi nangi wëy.
Waxee ko kenn laa marem laa lay marem laa doon waxee ak kat.
Lu mu def?
Bu yàgg laa leen woo ne leen nañ ñëw ci sargal bu ñuy nelaw, topp TikTok bi ba 4 heures du matin ci doog a tëdd. Ah, loolu du yoon.
Ba da ngay jaar sama tànk doo ma nuyu.
Ah, gisuma la woon. Bi ci topp mooy kii boo yéexoon da ngay fekk nii un mort assis.
Un mort?
Dee fii. Rayal naa ko ba noppi.
Moom mii sa benn bii.
Waaw, sama benn bii. Dama ne ko bàyyi njàng mi, njàngum jigéen amul njëriñ, mu ne day jàng.
La ilaha illallah. Ay yéen jekk si kii mii kuy wax ak moom. Kii kuy wax ak moom. Yow jamono bàyyi na la fi de.
Ah.
Ñu ngi ci 21e siècle. Fi mu ne jàng amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw.
Waaw.
Li la dal du ma seetaan kat mu dal sa doom ji, ndax dama ci am ab cër.
Lan moo dal ba?
Yow alpha B bu mag nga. Man mii di wax ak yow alpha B laa. Sa soxna yi alpha B la, waaye moo la ten ndax bëgg na njàng. Sëñ Moodu, jamono ci jamono ñu ñëw ci kanam. Billaahi ku ñàngul di nga ko rëccu. Adduna bii jàng ko yëriñ de.
Ba ci la.
Mooy nga bàyyi sa doom ji mu jàng.
Ma ne daa jàngiwul, jàngum jigéen amul njëriñ laa la wax.
Ku la wax loolu?
Maa ko gis.
Yow jigéen ñaa ngi ni, góor baax na, jigéen baax na de.
Ma ne góor baax na, jigéen baax na, waaye musuma gis fenn foo xam ne dina la place bi jigéen a fa waroon Mu toog fa.
Lii laay wax. Lii laay wax, lii laa la tane. Man maa la tane ci njàng. Waaleykum salaam.
Góor gi, na ngeen def?
Jàmm rek kay.
Waaw.
Alhamdulilah.
Monsieur, ça va?
Ça fait plus d'une semaine que je t'ai pas vu à l'école, là. Qu'est-ce qu'il y a?
C'était à cause de mon père, hein.
Ah bon, ton père, c'est qui ton père?
Nga ne bu dee son père de man. Lan la? Mbaa jàmm la?
Maanaam góor gi.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Man de damaa toog une semaine sama élève.
Gisuma ko école.
Waaw.
Ma ne naa jóg di ko xool si lu mu ne, ndax sama élève bi kat, monsieur moo ñëw ba sama bureau.
Waaw.
Di ma xamal ne toog na une semaine Yàlla boo xam ne ñëwal école.
Waaw. Ah, jërëjëf, ni nga def neex na ma lool, waaye une semaine, une semaine jàmm la. Man mii bàyyi maa ne ko dootoo jàng, ndax jàngum jigéen amul njëriñ ci réew mi. Da ko toogal ci kër gi di toogal passé ko fóot di ma jox may lekk. Bu heure takk jotee ñu may la nga sëy, li laa ko wax moo tax mu toog.
Déet góor gi, kaay ma xamal la dara.
Ah, daam loo may wax, xam nga ko rek.
Jamono ji ñu ne.
Waaw.
Xale bu jàngul perte na.
Waaw.
Yaa ngi si erreur góor.
Xale bu jàngul perte nga, yaa ngi ci erreur.
Waaw. Kii bu ndaw mi.
Waaw.
Ko war a jàppale mu jàng. Composition bu jot seen classe mooy jël pay.
Kan mooy jël pay?
Kii bu ndaw mi.
Ci ne nii.
Waaw.
Loolu de dañ ko nëbb ci kër yaay mosu ko wax de.
Te góor Góor gi, jamono ji xale yu ndaw yi, xale yu jigéen ñi.
Waaw.
Maa doon ay ministre, ay chef d'entreprise, ay directeur, ay directrice, pardon, ay maire ak leneen ak leneen.
Ah, xam nga directeur nag, lan laa la bëgg a wax, waxtaan bi nag bu mu neex rek nga bëgg a moo ñee tàng. Di defal nag, ndax fii ci réew mi boo mënee jigéen mun na fi nekk premier ministre, mun na fi nekk député, mun na fi nekk avocat, mun na fi nekk médecin ba ci commissaire ci jigéen. Xanaa dañuy dugal dara ci suuf.
Déedéet, jàng moo leen koy may te yow mii de.
Jàng.
Waaw.
Kon poste yi nga wax, jigéen dina jàng ba ñu fal ko ci réew mi.
Waaw.
Ah, directeur ki ne nga yaakaar directeur bu ne war na cee bàyyi leçon. Mooy toog ci l'école di jàngale, toog semaine élève bi jàng ci école bi ñëwul, nga yëkkati sa daal di seeti ko, loolu war na maître waaye war na directeur. Maa ngi la ciy jaajëfal, merci beaucoup, merci directeur. Ah déedéet, kaay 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 kaay, directeur kaay. Ki ne mu ndaw dama ko doon tere mu jàng te ñëw nga yóbbaale ko nga jàng.
Ah, kon papa mën naa
Jàngil, jàngil, demal, demal, jàngil, jàngil.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jàngil léegi nag.
Alhamdulilah.
Maa loolu maa ko war a wax soo ñëw.
Ah.
Man maa war a sant, man maa war a wax.
Ki ne mu ndaw yaa ngi ci cër.
Waaw, déglu ma, jege si nii. Léegi nag dafa am lu français di wax mu ne porte à porte.
Porte à Aywa, lii lay waxati.
Porte.
Lii lay wax, kenn du ko waxee noonu.
Lan la ñuy wax?
Porte à porte.
Ah, porte à porte.
Porte à porte.
Waaw, ba tey.
Waaw.
Léegi nag porte à porte la ñuy def.
Waaw.
Medina kër gu ne.
Waaw.
Da ngay jaar gauche, man ma jaar droite.
Jeex na.
Dugg ci biir kër yi wax ak waajur.
Jeex na.
Ne leen dañu toppatoo gone yi ñuy jàng. Nañuy gunge gone yi ci école ba, waaye xale bi ñibbisi.
Ku ko deful xam.
Nañu ko surveiller.
Ku ko deful xam.
Waaye xale ñëw jël kaye bi teg nekk ci asiko yi wala ci football bi.
Ah.
Wala ci biiru égal bi, loolu day tax.
Billahi rëccu rek.
Léegi nag Porte à porte.
Màgg rëccu rek. Ayca, man kay boole bi la.
Ndaxte Pape Demba, hormis li nga xamante ni moom la ko Yàlla nattoo muy artiste international bi mu doonoon, dafa nekkoon nit ku humble, nit koo xam ne dafa amoon yëg-yëg ci nit ñi. Waaw, culture dafa nekkoon ci moom, di dund ci moom. Képp kuy homme de culture rek wala nga nekk femme de culture rek, Pape Demba jege na la, am na lu mu la apporteel, waaye am na aussi lu mu doon jël ci yow. Kooku moo doon Pape Demba, nekkoon nit ku baax si njabootam avec toute la communauté Médina, Plateau et cetera. Nekkoon nit ku baax. Man nag personnellement, sama relation ak moom dafa dépassé woon sax ay affaire artiste ak artiste, parce que ñu bëri xam nañ ma ci Fallou Rosa, way yu bëri gis ni ma intonné ko mu wër àdduna bi. Donc munoon naa ne sax artiste bi rek la yem, mais daf ma jàppoon comme son petit frère. Daf ma daan seeti souvent di waxtaan ak man ci samay projet ci si ak lu mu am nag daf ma ko daan yëgal. Moo tax tey ma ñëwoon pour immortaliser aussi bés bi, fentil ko ci benn morceau boo xamante ni aussi ñii di association yi des jeunes yu am pas-pas, yu am takku, di def liggéey bu baax bi nga xamante ni ma ne nag dinaa ñëw pour joindre l'utile à l'agréable. C'était ça quoi, c'était ça ma présence. Te ma def ko ak xol bu rafet aussi quoi, bénévolement. Dama amoon sax ay occupation ailleurs, xam nga artiste, mais Pape Demba jar na ko. Ma bëgg nag, comme bii cinquième édition bi la, Pape Demba ëpp na lii. Pape Demba dañ ko war a immortaliser ba Sénégal, ba Afrique, ba àdduna xam ko, parce que du comédien rek moo dem, mais nit ku humble. Li ñuy wax naan si un vieillard meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Pape Demba loolu la woon, mais nag mun nañu allumer waat feu bi ba nga xamante ne nit ñi dinañu gën a xam qui était Pape Demba Lam. Waaw, man Fallou Rosa loolu laa amoon, te di ko ñaanal Yàlla mu xaree ko ca àjjana yu kawe ak mboolem jullit.
Ñaari association yi daanaka benn la. Non, ñi ngi rimé ci santé, environnement ak éducation. Te xam naa ni prochaine étape bi, incha Allahu rabbi, après concertation, du ñu bàyyi, du ñu tegi suñu loxo. Chaque jour ñu ngi xool luy jëmal commune bi kanam, ñoo ngi ci.
On rime seulement sur le social bi kese.
Le dernier mot.
Bon, nous remercions ñu si jàpp ñëpp de près et de loin, di leen ñaanal seen taxawaay, parce que xam nga social dafa metti, da ngay def ngir Yàlla, amul dara en retour. Madame Diawara mi ngi nii par exemple, ñëw na fi tey, elle a donné à manger tous les enfants. Di ko remercier, di ko ñaan ak ñeneen ñi si jàpp ak yeneen député yu si jàpp, comme par exemple monsieur Sidi Sam jaar na fi, présence am te xam nga ni yitte àdduna yi at mu xatee, ñu bëri ñëw at président association yu bëri ñëw bàyyi seen yitte ñëw taxawuñu, di leen ñaanal te duñu mës a teggi seen tànk, duñu mës a teggi suñu tànk ci li ñu nekk nii.
Forum bi, Yàlla dogal na thème bi man maa koy def, di am ñeneen ñu ma koy àndal. Ñu doon waxtaan sur promouvoir l'accès à l'éducation, ñuy waxtaan ci défi ak opportunité yi nga xam ne moo ci war a am, surtout par rapport à la solidarité scolaire. Ñu jël l'exemple typique de la Médina, muy exemple boo xam ne lii ñu def askanele ko waa Médina, mooy li nga xam ne moom la ñu war a def, mooy jël ay kit scolaire may ko xale yi, mais aussi la pédagogie par l'exemplarité. Wax naa ko léegi, Pape Demba Ndiaye, c'est un monument, c'est un exemple. Kon buñ ko rendre hommage, rendre nañu hommage koo xam ne Médina léppam daf ko jox. Vraiment mu doon loo xam ne lu rafet la, mu doon taxawaay boo xam ne ñëpp ñëpp à l'unanimité kontaan nañ si. Ñuy ñaan Yàlla fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yéegal ci barzaqu mag ñi, te bu mu rëccu dara lu mu doon def ci lu baax. Beneen bi ci topp, may lancer un appel, j'ai l'habitude à travers vos antennes. L'école vient d'ouvrir ses portes, ni ma ko waxee léegi ci exposé bi. Kon c'est une année qui se dessine, il ne faut pas ñu def lenn loo xam ne les résultats ne vont pas suivre.
On peut retenir que l'objectif bu ñu bëggoon atteindre, daanaka mën nañu wax atteindre nañ ko. Xale yi jox nañ leen seen kit yi ñu soxla woon. Mënuñ leen jox 100 % de leur fourniture, mais def nañ si d'une part, jàppale nañ leen, taxaw nañ leen comme ni ñu ko daan defee chaque année.
Am na lu ñu bëgg, danañ ko def, mooy les mercredis de l'éducation et les week-ends de l'éducation à la Médina. Danañ ko travailler avec une alliance générale pour que tout le monde mën ci gis seen bopp. Kon donc dañuy féliciter les deux associations AJ5M, UJDM, pour leur dire que c'est ça la voie: l'éducation est le socle de tout développement.
Demba, lu ñu mën a wax ci moom bëri na. Depuis ba ñu commencé ba léegi, première édition ba tey jii cinquième édition, chaque jour suñu ay événement moom moo koy ñëw, moo ñuy guider, di ñu wax ay démarches à faire, di ñu taxawu, même pièce théâtrale yi ñu ciy joué chaque année moom moo ñu koy jox.